Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 22 ci weeru tabaski ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 2 fan ci weeru ut ci atum 2001. 22 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na ci lépp. Li ñu ci gën a taamu nag moom altine mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma, maa ngi lay ñaan nga yërëm ma, maa ngi lay ñaan nga jubal ma, maa ngi lay ñaan nga jàmmal ma, maa ngi lay ñaan nga wërsëgal ma. Allahuma axfir li warhamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna al abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillahi la yulqi laha baalan yarfaahu llahu biha darajaat. Jaam bi dina wax ab baat bopp Yàlla da koo gërëm te du ci bàyyi xel, sunu boroom yëkkatil ko ci ay daraja. Wa inna al abda la yatakallamu bil kalimati min saxatillahi la yulqi laha baalan yahwi biha fi jahannam. Jaam bi dina wax ab baat bopp Yàlla bëgg ko te du ci bàyyi xel, sunu boroom rotal ko ci sawara. Xadis bi Buxaari moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 37 yu toftal 20 saa ak juróom, tisbaar 1 waxtu wu tegal 40 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 40 simili, timis 7 waxtu wu tegal 36, gee 8 waxtu wu tegal 47. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 52, di so 7 waxtu wu tegal 32. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.